Kii Na fi yem.
Nañ fi yem. Nañ xaar.
Nañ xaar.
Exactement.
Farba dañ ko coppati moom, yóbbu ko. Kële moom dafa bañoon. Te lii moo taxoon gendarmerie au Sonko si problème bi mu amoon. Farba dañ ko tooñ. Te àq baaxul. Te dinañ ko gis. Lii daf may fàttali Karim Wade. Mais bii mooy gën a metti.
Lu tax?
Ndax bële, le président a très tôt compris, mu génn CREI bi. Sénégal dox ñu dem. Ñii nag dañu nekk ci jaay doole. Du esprit de revanche. Ndax day fekk nit ki jaay la doole ngay revanche. Mais kii da ngay jaay doole nit ki. Loolu lañu def Farba. Te loolu nag liñ ci sant Yàlla si bu ñu jógee si Kazu Rajab nar a jëm ci appel yi laayeen yi. Mooy Sénégal yëpp à l'unanimité. Xam nañ ni lii problème politique la.
Ah, politique da cay rax.
Waaw, moom kese la.
Kese.
Lañ doon wax di ko bañ. Tey moom la, xam nga tax.
Mais ñii mosuñoo bëgg tëj Tahirou. Tey Farba kese lañ bëggoon tëj.
Waaw, léegi maintenant.
Loolay wax ji.
Waaw.
Ah, loolu
Mais dañoo mënul woon tëj Farba.
Ah, loolu mënta ne nag Ndax ñoo bokk dossier.
sans tëj Tahirou rek.
Waaw, non, c'est-à-dire dafa am, c'est-à-dire que fay Dieu est juste. Dieu est juste. Farba la njëkk a tëj.
Waaw.
Te ci tuumaalu.
Te complicité.
Ci complicité, mais moom la njëkk a tëj.
Waaw, loolu yëpp da la koy won.
Biñ ko tëjee, ñu ne Tahirou, on est obligé yóbbu la. Kii wax na ko association de malfaiteurs, te dossier bi ci yow la jóge.
Te ñu ñoo dénoncé sax ñu doog a yóbbu Tahirou de. Dañ doon yóbbu Farba sans Tahirou. Ñoo ne leen 125 milliards yi.
Léegi
Wax leen Ci kan, ban compte la dugg.
teg.
Duggul ci compte Farba, ci compte Tahirou la dugg.
Ñun ñëpp kenn Si ay fee laa la wax de.
Waaw, fay.
Ñu jël Farba yóbbu. Jël Tahirou yóbbu. Ñii def point de presse bi ci Farba ak Tahirou Sarr, pôle judiciaire la. Ñu def communiqué lañ njëkk a def.
Waaw, communiqué moo fuité, ñu ne boobu dañoo juum, ñu indi beneen communiqué.
Wax milliards yi. Ñu jóge fa def conférence de presse.
Silla toog, Ibrahima Ndoye toog.
Ñëpp toog. Ñu expliquer Sénégalais yi li Tahirou Sarr def.
Ànd ci ak Farba.
Far ak ànd ci ak Farba. Ñu téye leen fële. Ñu xëy suba déglu leen. Bañ leen téye ba mu neex leen laa wax. Ñu jël leen déglu leen. Bi ñu leen dégloo ba pare, Tahirou Sarr dana yéen li ngeen di wax sax dafa néew.
Yore nañu lu ëpp loolu.
Yéen boo leen jógee di wax 127, 125, 200 et quelques milliards. Ba pare yéen li ngeen wax sax dafa réew, état bi amel na ma 600 milliards. Ñu ne ko Farba nag mu ne deful dara.
Laalul fenn.
Waaw, ça c'est vrai aussi.
Loolu moo gën a neex. Bu fekkoon sax waa ji waxul.
Laalewul, takkawul.
Moom il a assumé ses 105 cent
Waaw.
Seetal na ko ca audition Ca audition.
Da ko setal. Au moins kii ki nga xamante ni ne mooy ndeyu mbilli gi.
L'accusé principal.
L'accusé principal.
Seetal na complice ba.
Setal na complice bi moom.
Nga bàyyi ko tey.
Nga bàyyi ko tey complice.
Donc Tahirou dimbali na Farba. Ba li ñu doon njort yëpp ne mooy dossier bi.
Ça fait rire
Am na. Mooy c'est un dossier politique. Donc Tahirou ñëw, ñu bàyyi ko. Kan moo si des? Muy Farba. Coow li topp leen, parce que lii yëpp coow leen topp. Coow li moo topp ñun ñëpp. Tey bi ñuy toog fii. Moo tax chaque jour ñu wax ko ak Bachir, même Amadou, je le vois, ñun ñëpp. Mooy dëgg bi ñu nekkoon, ñi leen contrôle xam nañu ñoo nekk dëgg, ñoo nekk si dëgg. Xam nga loolu dafa neex. C'est-à-dire ñuy défendre ay nit. Ñi leen doon yàq di wax si ñoom lu ne, ñoo ne as la yéewoon nag ñii dañ leen tooñ. Wala am na.
Dëgg la.
Yéen a waxoon dëgg.
C'est la constance.
Voilà.
Ah oui, c'est la constance.
Waaw, donc ñoom bu ñu ñëwee ba fekk suñu, dañ leen koy nangul. Donte xam nañ leen nag. Ñàkk pexee tax. Mais xam nañ ni lii du dossier.
Wolof wax.
Dëgg la de.
Ba ku bañ démb ku bañ Waaw.
Nangoo.
Seen pexe.
Waaw.
Il faut rester constant.
Waaw.
Ah oui.
Nous, on est resté content.
Ah oui, absolument.
Donc cette constance nous a permis aujourd'hui sur le plan consensuel.
Tout à fait. Ngeen mën a wax ci lii.
Ñii bañoon sax léegi ñëw nangu nañu ba ñun ñëpp ci consensus ñu ne ñii dañ leen tooñ. Donc loolu du sant Yàlla.
Ankay.
Sant Yàlla.
Donc ci loolu ci lañ bàyyee tey, ñu koy rafetlu.
Parce que di toog, ñuy toog, ku ne di toog naan munoo am des hommes d'affaires comme Tahirou Sarr mu mën a defal autant de milliards ngay da koy tëj. Tey nous avons eu raison sur eux. Maintenant Farba, ñu jël ko teg ko, coow li topp leen. Te du ñu am jàmm. Maa la ko wax fii tey, Yàlla bëggul kuy tooñ. Surtout kuy tooñ. Chaque jour ma wax benn mot bu am du ma ko bàyyi de.
En tout cas, li ministre de la Justice def moom dalul.
Dama lay wax lu leer: dafa am ku Yàlla gërëm ak ku làq ngërëmal ku Yàlla gërëm.
Dëgg la.
Chaque jour ma wax ko te dañuy xeeb wax yooyu, dafa am solo. Ndax jëf yi ñuy jëf di ko yóbbale Touba, di ko yóbbulu Yoff, di ko yóbbal yóbbante, di ko dem ba Fuuta, di dem si ki kër di la fi dina loolu du caaxaan. Moo tax moo leen topp nii tey ba ñoom amuñu lenn lu ñu war a mën a wan Sénégalais yi ne lii jëf nañ ko fi. Yàlla muur leen, ñu nekk situation économique boo xamante ne kenn xamul lan la, amul visibilité, réew mi yëpp lëndëm. Loolu dafay am soubassement. Parce que dafa da ngay tooñ ñoo xamante ni ne waroo leen tooñ, ndax amul dara lu xamante ni tey mën nañ ñoo taxaw génne ko ne lii Farba moo ko def. Léegi nan la ñuy def? Ministre bi ci boppam, pour war la li wala pour war la Yàlla ni muy leeralee ne politique bi la. Ña defoon conférence de presse, wax ay milliards, tuumaal, wax lu nekk, ñooñu écarté nañ. Léegi ministre bi tundum moo ñëw taxaw di wax. Donc loolu alhamdulilah, c'est que waxu ministre bi sax alhamdulilah. Day gën a confirmer ne dëgg-dëgg ñii ci jéem a def le tout pour détruire Farba lañ ne. Mu ñëw indi li muy indi, ñëpp ko xeex, gën a gën yàgg nañ ko xeex.
Ministre dañ ko yónni. Ko yónni xam nga ko.
Waaw kay.
Waaw, mais dañ koy yónni ba pare.
Ndax boo xoolee ni mu waxee rek.
Ko yónni kay.
Dañ ko yónni kay.
Waaw, gis nga boo xoolee ni muy waxee rek nga xam ne Dieu existe.
Quand même.
Boo nekkul si lu dul yoon wala si du dëgg, si sa waxin rek day feeñ. Yow tu quittes 125 milliards pour aller vers des vidéos pornographiques.
Wallaay.
Allahu akbar.
Donc de 125 milliards à des films X.
Waaw.
Y a des films X.
Téléphone bu mu moom.
Ci téléphone bu mu moom.
Porno la wax. Moom waxul X de, X sax xaw na rafet.
Porno.
Mais Yàlla si bopp. Mais yow xanaa
Elle a parlé de vidéo pornographique.
Waaw, ministre bi nag mënoon naa loolu nag mënoon na ko
Mais xoolal xool xool xoolal fi mu jógee.
Mais dafa tuuti.
Ba pare.
Après yow nga jàngatee ko nag.
Mais ma ne mii kii.
Mais ci ab kilifa buy tudd.
Enquête moo ko waroon wax. Du ministre mooy taxaw.
Non, c'est-à-dire
Parce que egguñ niveau boo xam ne war nañoo mën a xam li nekk ci biir téléphone.
Quand même.
Man pour man.
Ça fait partie d'un élément d'enquête, dañ ko waroon bàyyi ci élément d'enquête ba mu leer.
Man il faut
Mais tel ko génnee ne lii moo ci nekkee, yow jugé nga.
Si régime bii rek Nga mën a ne.
nga mën a ne. Pour.
Pour continuer. Mais bu doon régime bu wóor, un état nga xam ne kii c'est un état Kooku fa muy taxaw lañ ne ko dàq nañ ko.
Sérieux.
Ah oui, kii quand même.
Fa c'est-à-dire fa mu taxaw.
Loolu li ma wax
Fo dégg naa la bu baax. Waaw, fekk naa la bu baax.
Ku koy dàq.
Mais pour ça dama bëgg a wan ne leen. Bu subaa dama bëgg a wan ne leen. Ñun ñëpp au nom de la citoyenneté.
Quand même.
Ci li ñuy def Farba, ñun xamandoo ko ñun ñëpp. Na nga jàpp ne bis bu ñu ak kër Farba taxawee.